Surveiller xale yi dafa jar lu nekk, mais ñun dañuy yàkkamti débarrassé ci ñoom. Waaw, jox ko 20 rek ni ko dawal jëndi nangam, fekk danga ko bëgg rekk débarrassé ci moom. Te xale yi dañu mat di surveiller parce que alalu Yàlla lañu, alalu Yàlla lañu. Te ñu mel ni Cheikh nga xam ne dañuy surveiller tarbiya doomu aadama, li ñuy deg ci xaleel ci côté boobu kenn mënu la ko nettali. Cheikh mësul nangu doomu boppam génn dem ci bitig bi di jënd, mësu ko nangu ba ñu xëy di mag tere leen mbedd mi ba faw. Buñ ne dañuy jëndi nangam, mu ni toog leen, ñu toog, moom mu dox ak tànkam dem jënd leen ko ci bitig bi indi jox leen. Parce que xaleel dañ koy surveiller, xaleel dañ koy surveiller. Boo yaree benn xaleel dana yar xale yi ci quartier bi yépp, maa la ko wax.